Toog ñëwaat, loolu yëf la. Waaw, mi ngi noonu. Xam nga rek, maa ngi woon ci jongewu góor, maa ngi woon ci jongewu góor. Góor ñi, fi sabilillah, yërëm leen ñu, yërëm leen ñu ngir Yàlla. Jigéen li ko ja dafa bëgg jàmm. Gis nga, jëkkër mën naa bañ a yor ay millions, mën na bañ a yor milliard, mën na bañ a yor lu bari, mais bu ngeen dalalee sunu xel rek, dañuy mel ni sunu jëkkër dafa yor lu ne gàññ. Dañuy mel ni jëkkër yi dañoo yor lu dul jeex, parce que sunu xel day dal, dañuy tranquille, dañuy nekk à l'aise. Foo ñu fekk ñi ngi kaf, ñi ngi ree, ñi ngi leneen. Waaye xam nga nag la Kumba Gawlo woyoon, jëkkër ju nu mu ko ci waxeeti, dépense bu doy, jëkkër ju la nopp, xel mu dal ca la. Dépense doyul, jëkkër nobu la, saw fit ni tërit. Fii jamono toll, fii réew mi toll, àdduna nu mu mettee, mën nga d'accord njëkke saaga la nga muñ, mën nga d'accord goro toñ toñal la nga muñ, mën nga d'accord waa koñ bi bañ la bëgg nga muñ, mën nga d'accord leneen ak leneen ak leneen ak leneen. Mais coono yooyu ngay tegale di ko muñ, dafa am foo ko yaakaar a serloo. Waaye yéen góor ñi nekk bitim réew, yéen góor ñi nekk bitim réew, tukki dëgg la de, dangeen a dem uti de, dangeen fee bàyyi ay soxna ñu toog di leen xaar. Soxna yooyu sëyuñu ak seen yaay. Bu ngeen demoon kër ku jigéen ko ne seen yaay ngeen di ñaanali jabar, duñ leen ko may, ndax seen yaay ak lu mu nekk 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 seen kilifa, lu mu nekk nekk sunu kilifa, jigéen la moom taxul ñuy mayee jabar. Dëgg nag du neex. Dañ leen a may soxna yéen ci seen bopp. Ndaw sa xëy na yéen a bëgganteeg moom, wala dañoo xool ba xam ne war ngeen a sëy, ñu maye leen yéen ñaar. Nga jël doomu jàmbur takk ko, jële ko kër ndeyam ak kër baayam, ngeen ànd yéen ñaar, ànd bu gàtt, du mat sax 10 fan, su baree ba bari weer lay doon. Xamal nga ko àdduna, wala fekkoon nga ko xëy na ci leneen, jële nga ko ca loola, nga indi ko sa biir kër, teg ko fa mu toog, nga wutal ko appartement mu dëkk, wala nga bàyyi ko sa yaay, daal di daggaat paas dellu fa nga nekkoon. Am na ci ñoo xamante ne bu ñu delloo fa ñu nekkoon, bu ñu eggee dañuy toog tëye seen bopp. Mais am na ci ñoo xamante ne xam nañ la fa nekk, ñun ñii di wax ak yéen xam nañ la fa nekk. Am na ci sax ñoo xam ne am nañ fa ay soxna yoo xam ne ñin fii yëguñu ko. Nga yegg toog nekk ci sa balaxal màddaa, dëkkee nag di siim sa mari ŋàññi rek, bàyyi ki nekk fii mu toog 2 weer, 4 weer, 6 weer, at, dugg 2 at, dugg 3 at, mu daal di commencer di changer, di feebar, yaramam di tàng, mu commencé di am insomnie, di jaaxle, di am yu muy gis ci yaramam yu mu daawul gis. Léeg-léeg mu génn dem hôpital ndax ne gis na ci yaramam lu ko jaaxal. Meeru fa parapaj bi ci koñ bi wala bi ci angle bi daal di dugg seen kër, daal ne ma moom lu muy dox, moom de temps yi benn ñaar mu génn dem, moom de benn ñaar mu génn dem. Waa kiy dem te tàggu la, looy dijjanti fu mu jëm? Yow bi ngay dem dañ laa laaj foo jëmoon? Yow dangaa dem ba màgget mënatoo dem, nga ñëw gaare ci angalu koñ bi. Nekkal màggatum courtier wala nga nekk màggatum chef de village, mais baal gone yi ñu dox seen jamono. Nga bëgg a sàlloo ko ne maa nga koy defal la ma ko war a defal, kon daa war a toog sëy. La nga koy defal lan la? Yónnent ba bu baree ba bari ba bari ba bari, am na ca nag ñuy def lañ war a def, xam nañ seen bopp, ñooñu kenn waxut ak ñoom. Waaye am na ci ñoo xam ne yónnent ba su baree ba bari ba bari 10,000 la. Nga yónnee nit ki 50 000, 50 000 yooyu nga ko yónnee, am na ay mbokkam yu xewle, da leen a war a ndawtal. Yaayam ja ko jur ma nga toog, am na lu mu yaakaar ci moom, ndax nag kuy wekk njoowaan danga caa xalaata féexlu. Am na lu mu warloo ak yaayam, am na ay nawleem, koñ bi mu dëkk am na lu ko fa war, kër gi mu dëkk am na lu ko fa war. Jigéen la, dafa soxla ay yëfi jigéen chaque fin du mois, war di ko jënd, njiit laay ga muy sol.
La muy utiliser, saabu ba muy sangoo, diw ga muy diwee yaramam, diw ga muy diwee boppam. Jigéen mënta toog weer léttu ca ba weer wa dellusiwaat muy soog a léttu. Dépense bii mu yor ci biir kër gi, heure buñ ko ko joxee am na lu mu ca yokk ngir mën koo toog ngir bégal sa yaay. Say mbokki yaay dinañ ñëw ci biir kër gi te duñu yëgle ne ñi ngi ñëw, te buñ dikkee day yokk. Su ko deful ñu xas ko. Léeg-léeg frigo ba jën ya jeex te kenn du ko wax, wala leneen jeex, nga xëy sa ñaari jigéen wala say mbokki yaay ñëw, mu jéem a làmb ginaar wala leneen def ca, fu mu koy jële? Léeg-léeg sa yaay ne ko sama mbokk sàngam ca dëkk sàngam daa xewle, mu war koo ndawtal. Léeg-léeg mu feebar, bu lay woo bala mu lay jot ba nga ko yónnee njëgu ordonnance da koy soxla. Nga bëgg caa boole yow dépense bi nga jël ko jox ko sa yaay, sa yaay dépense bi nga ko jox pour weer da koy tàllal moom 15 fan yi la res, 15 fan yi ci des mu bàyyee ko jeeg bi ci kër gi. Jeeg bi dawa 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 daw ba dagg, dawa dawa daw ba dagg. Nga toog nag yow nekk ca la la neex. Sa yaay nag moom du la wutal benn sikk, ndax yow góor nga, yaa ngi faj ay soxlaam. Ngay jënd yaa baax ci say càmmiñ ak say jigéen ak say mbokki yaay, fàtte ne yow doomu jàmbur nga yor mu toog di la xaar. Ngay bàkkoo damaa wuti, damaa wuti, damaa wuti. Moom la nga wuti lu mu ca am, añ ak reer ak tëdd ci bennum néeg, bu toogoon kër baayam def ko. Dama ne mbalaxum yuur la, boromum xel a koy fecc. Day lekk xorom, di naan lu tàng, dafa am lu yaramam soxla. Loola yaramam soxla nag, yow ma ko takk ci yow la koy xaar, ndax yaa ko ko war a jox, te yaa ngi koy joxe feneen. Mu toog di ko xaar. Jamono ba mu ko war a mën a xaar romb na, du ko wuti feneen, ndax fii kenn talatu fee def lu bon, ñépp leen yar. Fekk ne imaana nga ca moom, mu toog di xaar, commencé di feebar ay feebar yoo dul faj, ay feebar yu mënta wax. Te kat am na ci ñu saytaane nag ñoo xamante ne tey boo nee sama jëkkër dafa war a ñëw leneen wala leneen, ñu ne moom de ni mu bëggee góor. Waaye dangaa bañ góor, yow mi koy wax, yow dangaa góortu ba toll noonu nga toll noonu. Nañ leen waxante dëgg te bàyyi suñu caaxaan yi ñu nekkee. Gis nga réew mi, naafiq gi ñu nekkee fekk jógu fi, jàmm du am ci kër yi. Parce que trop de naaf, trop de masla égal naafiq, te dañuy maslaa lu ñu gëmul. Loo dundul nag, mettit boo dundul mënoo wax borom lu dul masta. Mais boo ko dundee wala kenn ku la jege dund ko, nga xam ne lii metti na. Nekk ak sa jabar fële, takk jabar bàyyi ko fii, mu toog di la xaar 2 ati Yàlla, ngay fanaanoo ko nekk fee tous les jours. Bu ngeen dee dikk vacances yéen ñaar àndaat ñëw, mu nekkaat di ay ay lokki nekk fi, te yow mu wóor la ne weer nga fi war a am, te weer wi kat génn ci 3 fan yi ngay egg ak 3 fan yi ngay départ, muy juróom benn, lu ciy des du 24. Dafa am loo xamante ne même bu la ko diine mayee, ngor la koo mayewut. Fii takkuñu fi kenn pour muy dem di jànku jël sa yaay. Bu fekkee nag jànku dong la, nit ki day dem wuti fu mu bindu, ñu di ko fay lu mu ci amee, xam ne wërsëgam la. Mais danga koo takk pour mu ñëw sëy si. Nga takk ko bàyyi ko seen kër, mu togga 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 togg ba siika mi na ma yaret. Xalaata xalaata xalaat ba booy ñëw danga koy fekk boppam nekk fii. Te kat booy dikk sax boo ko doon jox waajtaay wa ca war muy jàmm, waaye booy ñëw as tuut nga koy sànni. Bu guddi jotee seen waa kër fanaane laa jaxaseeg moom. Léegi sax wàññeeku na bi portable amee, waaye ba téléphone fixe rekk di am, jeeg ji dee woon nanu de. Jabari moodu moodu yi, ba téléphone fixe rekk di am, xaaj bépp ci la seeni sëy tasoon, te lépp erreur ko waral, ndax lañu lay wax ak la am dara bokku ca. Yërëm leen leen. Bu la wóoree ni mën ngaa jël sa jabar yóbbu, bul déglu naan bu ma ko yóbboo sama yaay mer ak bu ma ko yóbboo sama leneen mer. Sa yaay ba mu ciy toll, bu sa papa nekkoon foofu mu lijjanti sa papa yóbbu ko. Sa yaay ku takk doomam ju jigéen bëgg koo bàyyi fii, mu lijjanti nu muy def dem ca maaman ba xar ga fuufa ba nga yóbbu ko. Jabar ak portable la yam, c'est pour porter. Alali golo ca lex ba.
Xale dafa am temps bu muy jur doom, temps boo xamante ne ci lay organam di nangu mu mën a jur njur mu tranquille. Ménopause bi dafa gaaw. Mënoo fee takk jabar bàyyi ko fi 6 at, dem ñëw am fii weer, delluwaat defaat fa 5 at, demaat ñëw. Nit ki dundam yépp benn doom la ci am, gën ngaa bari ñaari doom. Ñu naan moom de day jur njurum ñay, jur njurum ñay daa gisut kum juranteel. Bu tëgg demee lu fa uppee di def. Ngeen bàyyi seen caaxaan yi ngeen nekkee. Am na loo xam ne kenn du ko teg doomu aadama. Mbubb moo natt ba xool ko jàpp la, bu ko solal sab nawle. Man meeri Sénégal rek laa gis ak ñoo bëgg ko fonk seen doom ju jigéen, ak ñoo bëgg ko taral seen doom ju jigéen. Waaye ab goro rendi mu dee rek lañ ci xam. Ci yenn meer yi nag laa wax, yenn meer yi. Am na ci meer yoo xam ne moom ay nitu aljana la nu moom. Ñoom goro bi ci biir kër gi sax leen gënal doom jiñ jur. Dañuy dem sax bu mel ni ñu ragal seeni goro far. Ne dafa am loo xam ne dafa ñaaw. Jabar ji nga bàyyi fii mënoo ko satisfaire à 100% ci beneen côté, mais jéem ko fexee satisfaire ci ay besoin wam. Ndax bu lebee ci lebi Sénégal yi nga xamante ne koo fi yoreel bor mu toroxal la, koo fi yoreel bor mu gàccaal la, te kat leb ta fayoo du ñàkk jom la ngay xaara sotteegut. Waaye tey mënuñoo dem di lebi, mënuñoo dem di ñaani, ndax koo fi ñaan ku nekk boo nee sama càmmiñ ñu wutal la ngoro sa digganteeg moom. Boo demee ci say bokki bopp doo bëgg ñu xamal la, boo demee ci keneen, boo demee ci keneen, boo demee ci keneen. Yow jëkkër ja boo dikkee daanaka doota la toog, doota la taxaw, ndax wut nga ñetti ngoro ak ñaari yooyu waaj a takk ak kala sa yaay di présenté fii ci dëkk bi. Boo yendoo fii fanaan fee naan jabar ji ma yóbbu yóbbanteeg ma nuyoo jeeg ma lii, ba nga xamante ne daanaka yow 30 jours yi mu waxeen la rek, waaye lim la ciy gis lépp matul 15 jours. Ci diggante bi sax mën na fee gis yëfi jigéen, daanaka mooy loolu. Xam ngeen li ma bëgg a wax, ju egg dof ko moom. Bu ko defee yow ñaata temps nga ko bégal, bégaloo ko dara di nga gàdduwaat say bagage demaat, mu jooye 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 jooy ndeysaan ba ay bëtam ndox ma jeex. La Ajaa Xaar Mbay jaaga ma jaaga waxoon rek, xale yi ku leen juróon yërëm leen, waaye jeeg jeeg ku leen jurati yërëm leen de, surtout xale yu ndaw yi. Am na ci ñoo xam ne ñu ngi dund lu metti. Ñeneen ñi ci des, ku jéggeegul dex waroo lab reeku lab. Bàyyi leen di juger sëyu jàmbur yi. Jabari jàmbur kenn du ko taggal boroom, ndax dafa am ñetti façon jonge yu am. Am na ñoo xam ne seenu jonge waa mbedd mee ko xam. Boo leen di waxal danga naan aka ñoo baax, aka ñoo yiw, aka ñoo mën a sëy. Lu la ci wóor, dangaa dem seen kër, seen jëkkër daa toog wax ak yow, xamoo luñ nekkee di. Am na ci beneen jonge boo xam ne ci digg kër gi la yem, ngërëmu digg kër lay wut, mais bu duggee ci biir ma ngay mbugal jëkkër ja. Am na ci nag ñoo xam ne goro du gërëm, njëkke du gërëm, waaye seen jëkkër a ngay dégg ax, ndax ñu ngi koy bégal ba mu yëg ko. Mais lan moo tax nga toog fi nga toog di juger ki sëy tas, di lijjanti lu tax mu tas? Moom de du sëy, moom de bëggut a sëy, moom de lii, moom de laa. Tëddee moo xam ay màttam, moom mi tëdd ci lalam moo xam ay màttam. Mieux vaut être seul que mal accompagné. Am na ñoo xam ne tasuñu, dañoo daw rawale ji seen kii, ndax ñoom lañu muñ ba tollu fañ toll. Yow buñ la mosaloon xaaj ba naga ni yaa ngi bàq ya wala armeeli Yoof yi. Loo xamul bu ca wax, loo moomul ba ko fa. Fata moo fi wax ne dégg naa ak foog naa ak yaakaar naa, boo maandu woon doo ca taq, kon bàkkaar ba danga ca mucc. Damaa rus ak damaa am kersa, boo maandu woon bàkkaar ba doo ca taq. Soo gisee Fata ni muy waxee xam ne moom rekk la. Lu sa yoon nekkul, bukkum peew sa yoon nekku ci, maandu ci. Sëyu jàmbur kenn du ko lijjanti.
Lijjantil sëb sëy. Bul ree sama présent parce que mën na nekk sa futur. Boo xamul sama passé, bul lijjanti sama présent. Mën na am li ma doon tey, la ma dund démb ma ko def te fekkee woo ko woon. Li ngay ree tey ci man ak di ko xool ci man, mën nga dund lu ko gën a pire suba, te su boobaa doo bëgg ku la reeteet. Léeg-léeg ngay dem ci àdduna, di dem ci àdduna ba yaakaar ne tout va bien, musiba jóge fa la ñëw ne tàpp ci sa kaw, nga toog naan: "Yàlla, lu ma def man? Lu ma wax? Ay waaye, lu ma teg lii man? Lu ma def man? Kan laa kii?" Fàttaleekul ay at ca ginnaaw, am na loo defoon jaamu Yàlla boo xam ne jotewut ak yow dara, waxu la lu ñaaw, defu la lu ñaaw. Boo demee sax ku la yéene jàmm la, mais reewoon nga ko, wala kokkali woon nga ko, wala yàqoon nga deram ci lu la leerul, wala sosaloon nga ko sos woo xamante ne nii bu ko déggoon xaru ji. Téléspectateur bu mag bi nag muy sunu borom, ndeke booba dafa toogoon rek di seetaan, dencal la ko nag, bis ñëw rek mu yàkkal la ko ci sa kaw, nga toog naan: "Lu ma def?" Fàttaleekul. Mais sénégalais daa gaaw a fàtte, dañoo gaaw a fàtte. Te li gën a garaaw mooy ñun li ñuy def nit, ñun dañ koy gaaw a fàtte, mais li ñu nit ki di def lañ dul fàtte. Nañu yéeneente jàmm, nañu yéeneente jàmm, nañu yéeneente jàmm. Ku xool asamaan ni mu taxawee nga jàpp ne sa banta ko téye, rocci ko. Nit ki lu mu am dafa ñafe ba am ko, waaye daa fekkoon bi mu amee 40 guddi ci biirum ndeyam, sunu borom bind ne lii la war a am, fii la war a jaar, lii la war a dund. Bi Yàlla bindee jigéen ba pare, dafa yëkkati ne ku bëgg ku ne man di nga takk. Am na jigéen juy souffrir tey ci loxo góor, dëkkee fa coono ak dang-dang, na toog te muñ te xaar. Góor ga ko war a bégal ëllëg ma nga ca loxob keneen, su bisam egsee mu jot ca kooka mu bégal ko. Rankoñ yi ngay jooy tey, ki la ko war a fajal deewul, demul fenn, mi ngi fi. Te doomu aadama dafa war a am histoire, doomu aadama dafa war a am lum nettali ëllëg. Te boo amul vécu, amoo dara loo mën a nettali. Faaw nga am jaar-jaar, am fo coono, am metit. Su ëllëgee dangay dëgër, dangay mat. Xanaa xamoo ne nit a ngi lay gaañ, di la blessé, di la def yu metti. Moment bi mu la koy def day metti trop, mais gis nga bis boo demee ba toog ba àdduna soppeeku, non, yow dangay am envie dem di ko fay, parce que moom daf lay def nit, daf lay forger ba nga egg fi nga waroon a egg. Waxuma leen nag ay waxi waxantu, en connaissance de cause laay waxee ak yéen. Man mii tey am na ñoo xamante ne wallahi lazim buñ bëggee ma di leen fay par weer, parce que wóor na ma ni lii ma doon tey ñoom ñoo ma ko def ca lañ ma tegoon démb. Te su ma arriéraatoon démb ba mu dellu si waat tey, lañ ma defoon duñ ma ko defaat, ndax ñu ngi koy regretter te duñu am fuñ ko jooyee, parce que dootuma leen may occasion bi. Ndax jox deuxième chance ku la doon rendi tarate la, mooy joxaat paaka sab noon ngir mu rendi la. Nit day am personnalité, nit day fort, nit day dëgër. Fight sa àdduna, xeex sa àdduna, bu la kenn xamul nga xam sa bopp. Na àdduna bi yépp xëy takku taxaw di wax ci yow lu ñaaw, dangay jël sa ginnaaw gi pentiir ko, décorer leen ko ba mu rafet, nga may leen ko nag, ñu def ko seen jardin public. Ñii di bind lu leen neex, ñii di wax lu leen neex, nga dox dox bi. Bés a ngi ñëw, Ay la yéwén dina jollee fu ne, te boo leen dimbaliwul, ñoom duñ la dimbali. Ñoom ñooy wëlbatiku bëgg laa xam, mais yow bëggatoo leen a xam ndax dépassé nga leen. Ñoom ñooy wëlbatiku di raam ci sa ginnaaw, mais yow gisatoo leen. Àdduna amul benn solo, dëgg la, waaye aka am solo, ndax ci biir mbëkk mbëkk yooyu ngay mbëkkante ci àdduna, ci ngay jóge pour mën a doon nit ki nga mën a doon. Kon nañu am fulla ci li ñu am. Cheikh Abdoulaye Mbacke, sama sëriñ bu baax ba, dane woon boo amee fulla yàqal ma li ma am, ma am fayday ni ko nikk tey ba duma rëcc. Mais man góor moom, nañu waxante dëgg, bu ma sañoon ku ca nekk fa ngay sëy, fa ngay màgge. Waaye man góor bu ma la jaralul jooy, jaraloo ma yuuxu. Déedéet. Ki ngay àndal te xamul sa cër, xamul sa place, kooku mérité wu la. Te àdduna juróom-ñaar, ànd ak ku la mérité wul moo ci gën a soof. Parfois nga dégg ñu naan diw mérité wul ànd ak diw, du ca dayo ba, du ca leneen. Déedéet, wax ji du foofu. Mais ki xamul sa gëdd, kooku moo la mérité wul. Ma waxoon leen fii que ni lu nit di muñ na ko gëm, lu nit di muñ na ko def ngir Yàlla, lu nit di muñ na ko def fi sabilillah. Bu ci muñuk suñ borom gi jeexee, nga di ko def ndax bëti doomu aadama yi, ndax bëti sénégalais yi nga xamante ne gëmuñu seen bopp bay gëm yow mi koy def, bàyyi ko te dem. Ngistal baaxul, te sénégalais yi bëgg nañ koy ngistal torop. Dama am lu ma musa yee ci li ma leen di wax nii. Dama gis benn meer, ma daan dégg ñu naan jeeg na caraxu bu say doom màggee soli coquette, jeeg na xaw ma tagalu, jeeg na mëgg bu say doom màggee nga def tagal soli coquette. Hee caat, ma reetaanal leen sama reetaanu lekkatu ginaar bi wala ma bàyyi suba. Meer yi fi mëgg woon yëpp, bi seen doom yi màggee fekk na leen ca bàq ya, doom yee tagalu dem ñaanal leen fukki lixlaas ak benn, te bañ leen ko ñaanal sax dañ ko cof de, parce que dañoo yàkkamti woon a doxi dox bi. Ma gis mère bi tellement que jëkkër ju safaanu, jëkkër ju doy waar, jëkkër ju xuuse, muy muñ di sonn, dund metit bu nekk. Ñetti doom la ca am. Doom ju jigéen ja waliyons bi laa, ndax la ko dal jombul kenn, ndax léegi moom ñu trompé la, moom sërub Lagos la, kër goo dem am na fa bu ñu yuus ak bu ñu denc suuf armoire yee fa am rek, mooy bi weesu rafet ak bi kenn yëgul woon ba mu rafet. Doom ju góor ja moom ñam na 100 mètres, xanaa ñaata yoon, juróom-ñeent, Yàlla bu mu fukk. Ka ca des moom yaakaar naa ne moom daa nangi faaw sax far. Te kooku dafa muñ bañ daan joxe exemple sëy ci moom. Cela veut dire que kon demoon na ba muñatul ngir Yàlla, dafa doon muñ ngir bëti nit ñi ak fan laa jëm. Gis nga, jege fa ngay jagee te doo fa jege, sori fa te koy jagee ko gën. Loo dem ba mënatoo ko, muñatoo ko ngir Yàlla, oser divorcer, oser partir ci bi muy jot. Taxul nag ma ne kenn tasal sa sëy, déedéet, waaye looy muñ bu ca Yàlla jeexee ba ko fa te dem, dëgg neexul. Delluwaat di leen tàgguwaat di wax waa Sénégal kenn gënu leen, maa ngi leen di bëggee. J'espère que waxtaan bi, xam naa ne def naa ko waxtaanu ku ñàkkum xel, damaa wutum xel nag, mais j'espère que indi naa ci ay quelques kii rek, ay quelques leeral. Maa la raw, maa la raw, wallaay maa la raw, man mit aimé naa la lool, waaye macha Allah. Gis ngeen nag ba tey ci bagage yi caat yi ma leen di wax, gis ngeen de, xam naa am ay kii, waaye affaire yaa ngi set, tarkal la tarkal. Boo leen xale bi ci ruq bi mu defanteeg yéen ay xeetu baax baax.
Yi ñu leen wax yëpp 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 am na fi. Am na yeneen sax mooy tax bann bi téye sa waay, waaw, sa ginnaaw bandang da cee baax. Ngay téye sa waay ba sa gannaaw ne ba ndax nga xam ne doo am looy tiit, da ciy baax. Yooyu yëpp a ngi fi, yooyu yëpp a ngi fi. Oote leen, xam ngeen comme xel mi taxu koo gudd, damay ñëw rek daal leen di jaxaseel, jaxase mélangé, hein, daal di wax yenn waxe kii rek ne ma xalaat rek, ndax dama bëgg yéene ñëpp jàmm. Bu ko defee doyalu leen. Xam ngeen tey nag, tey damaa lekk suppu kànja bu bari, ndax tey Xadi Jóob fële ci kër xott, sama xott sa mbooj, sama mag ju baax jooju, ah, ak musli mbooj, musli natu madame Lo, tey ñoo ma invité woon suppu kànja. Tey daal damaa lekk suppu kànja, tarkal tarkal la. Xam naa suppu kànja bee ma jàpp nii moo tax may tàng rek. Mais bëgg naa leen. Non, Mama Diop, bàyyi rek ma dem, bàyyi ma dem ba kañ caat sama gars yi bëgguñu ma dem, waaye il faut ma dem daal di dem ba vendredi incha allah, ñu daal di ñëwaat daal di defaat beneen live. Ñu ngi leen di préparer yu bees tàkk, yu bees tàkk. Mais lii fi nekk nii daal, wax dëgg yàlla am yéene nañ leen ko. Def leen seen ay commande, def leen seen ay commande. Yéen ñi fi am ay commande te téléphone bi jotoon am problème aussi, comme li ma leen wax, à partir de suba incha allah ñu génnewaat seen commande yépp, commandé leen, commencé leen livrer. Ngeen ñi nga xamante ne aussi yéen a ngi def seen ay commande nii nii nii, suba ak jàmm ak salaam incha allah dinañ def tout pour commencer leen livrer. Yéen tamit def de continuer leen def commande yi. Dëgg la, parfois kenn ne dama bind message kenn tontu ma, dama lii, mais boo bindee message kenn tontu la, ooteel ci téléphone bi, da ngay jàll directement. Mais xam nga ñun sénégalais nag dañoo bëgg lu metti, comme li ma wax, dañuy préférer def benn message, peut-être kenn tontu la, wala message bi nekk ci suuf, nga bokk ci benn groupe WhatsApp rek mu sonal la ba mënatoo ko supporter. Mais mami mi nga xamante ne moom ñëppay bindandoo, moom doo nangu jamais moom message yi fees ci moom, doo nangu leneen. Mais xam nga ak loolu làmb nga fii doxul, làmbal fële. Mais dañuy préférer ñëwaat ci commentaire yi, damaa bind kenn tontu ma, damaa bind kenn tontu ma. Am na ko topp temps yi commentaire yi sax di bind, mami bi ma la bindee message ba tey tontu ma, te moom li may laaj lépp mooy groupe WhatsApp bi kañ lay pare pour ma dugal ko ci. Loolu kay jarul damaa bind tontu ma, tontu naa la, dama laa wax ne kuy yuut muy te bu waccoo dee, foofu laa la tontoo. Xëy na nag maa déggagul rek. Jërë ngeen jëf. Yaa rabbi mi nga xamante ne moo ñu tëyal asamaan ba wàccul ci suñu kaw, yàlla nañu tëyal boppam, te mu tëyal ñu suuf ba ànd ñoo mum rës, yàlla nañu tëyal boppam. Yaa rabbi jàlla jalaaloo, yàlla na nga nu sàmm, yàlla na nga nu aar, yàlla na ñu tëyal sa bopp, may ñu wërsëg wu lew wu saawaan baawaan gu ñu mën a dundee, dundal ci njaboot gi. Mbas mi nga xamante ne moo des ci réew mi, yàlla na ko fi yàlla raxas ba mu set ci mu ànd ak ndox mi dem. Di masawu mbooleem ku nekk ci mbënn mi, di wax ne ndox xëy na am na lu muy yàq, waaye dañuy nangu ne lépp ay xéewal la, te jamono bu taq-taq amee, bu fa ndox wàccee ñu nangu ne da koy raxas, te xam na ne taq-taq am na, ndaxte bas muy wàcc balaa la, te balaa lu koy indi tooñ suñu boroom, bàkkaar yu bari. Bàkkaar yi nag lu nekk ngi ci biir, ndax xëy topp ci sab nawle bu la deful dara, bañ ko, soxore ko, bu génnee nga ñaanal ko mu dee, bu jëndee oto nga ñaan oto ba accidenté, bu génnee nga ñaan yàlla na lakk, yàlla na lii, bu xeesee nga mer, bu solee mbubb mu bees nga mer, bu takkee or bu bees nga mer, bu génnee guddi nga ne day jaay boppam. Lii rekk mën nanoo yóbbee musiba. Nanu sangaat réew mi bala nu koy sangee ak deret wala ay feebar. Maam Cheikh Tidiane Al Maktoum mu baax ma waxoon na ko, la taxoon mu di ko wax mooy xol yi lañu war a sang. Bu kenn mere kenn, ku nekk na xool liy jëfam, ku nekk na xool li ci xolam, ku nekk na xool li mu yéene ay nawleem. Boo jëloon sa kurus déparé fi wuti fongale mi naan yàlla naa am jàmm, yaa salaam, yaa salaam, yaa salaam, ba fongale mi nga dëppaat yaa salaam, yaa salaam ba biir Dakar, te sa xol bii salaam nekku ci, yéene woon ñu am salaam, doo musa am salaam illaa yow mi diini. Yàlla nu yàlla sàmm. Kontaan naa, bégati naa, ba aljuma incha allah. Tim bi nag delluwaat di leen gërëm. Tim bi mooy Babacar Samb, xibaar 24 fële ca Mbàkke, rakk ji sës ci man rëkk te rëkkuma, Cat Diop, yàlla sa jàmm yàgg, ak sama gan gi nga xamante ne tey moom moo ma assisté, Jang Saala Waynde Saala coromu jigéen, kenn du moom, macha allah. Ba suba ak jàmm.